أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokku jullit yi, ñu ngi ñëw ci sunu tafsir incha Allah. Fas yéene leen tafsiral suuratu Yusuf. Daaw ci weeru koor bi tafsiroon nañ ko, waaye jeexul woon. Moo tax ren ñu bëgg ko tàmbaliwaat incha Allah. Di ñaan Borom subhaanahu wa taala luñ ci am rek mu doon yiw wu rëy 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 loo xam ne day jëriñ àdduna bi yépp. Borom subhaanahu wa taala mi ngi wax baada auzu billahi min alshaytaan arrajim, alif laam ra. Loolu xuruful muqattaa la. Ci alquran dafa am lu ñuy tuddee xuruful muqattaa. Xuruful muqattaa mooy ñoom alif laam miim, alif laam ra, xaa miim, qaaf, kaaha ya ayn sood. Yooyu nga xam ne ay xuruuf la yoo xam ne dañ ko kode. Tafsir bi ci gën a siiw, doonte wax yi bari na, waaye tafsir bi ci gën a siiw mooy Yàlla moo xam lim si jublu. Tilka loolee ayatul kitaabi mooy kéemtaanu borom bi, kéemtaanu téere bi, almubiin bi aji bir leer naññ. Inna ñun anzalnaahu wàccee nañ ko moom qur'aanan, muy alqur'aan joo xam ne arabiyan ci kojug arab la, mooy làngu arab lan ko wàccee, du français du anglais. Moo tax ngir dégg ko foo nga dégg arab. Laallakum ndax yéen taaqiluun ngeen mën a jëfandikoo seen xel. Yàlla mu ne naxnu ñun naqussu alayka dinañ la nettali axsanal qasasi gën caa rafet ci nettali, bi ma ca la nga xam ne awxaynaa ilayka deenañ la ko. Haada alqur'aana alqur'aan ji, wa in kunta doonte nekk nga nekkoon nga min qablihi li jiitu alqur'aan la min algaafilina ci ñi ko réere. Loolu nag mooy histoire Yuusuf la ko bëgg a nettali. Yàlla mu ne is fàttalikul qaala ba mu waxee Yuusufu yonent Yàlla Yuusuf li abiihi pàppaam te mooy Yanquub. Yanquub di doomu Ishaq, Ishaq di doomu Ibrahim. Kon Yuusuf nabi la, ibnu nabi, ibnu nabi, ibnu nabi. Mi nga doomu yonant la, pàppam di yonant, maamam di yonant. Yusuf nee na yaa abati yow sama baay, inni man de ra'aytu gis naa ahada ashara kawkaban fukki biddéew ak benn, wa shamsa ak jant bi, wal qamara ak weer wi. Ra'aytuhum gis naa leen lii ñeel ma saajidina ñu may sujootal. Bu la neexee nga ne ra'aytuhum gis naa leen saajidina ñuy aji sujootal lii ñeel ma. Yusuf dafa gént tëdd ak papam ne ko gént naa 11 biddéew ak jant beeg weer wi ñu may sujootal. Qaala papa ji ne ko yaa bunayya yow sama doom, laa taxusus bul nettali ruyaaka sa gént gi ala ixwatika ci sa mbokk yi, ci sa frère yi. Fa yakiidu laka kon dinañ la fexeel kaydan ay pexe. Inna sheytaana sheytaane daal aduwun noon la mubiinun bu bir lool lil insaani ñeel doomu aadama. Kon dangay yéexe jaar wa majruur bi su fekkee bëgg ngaa dégg wax ji dëggantaan. Bu la neexee tamit nga jiital jaar wa majruur nga ni lil insaani ñeel na doomu aadama moom seytaane aduwun di noon mubiinun bi leer.
Wa kadhalika, niki noonu, yajtabika, lala tànne, rabbuka, sa borom, wa yuallimuka, ngir mu xamal la, min ta'wilil ahadis, ci firi gént, wa yutimmu, mu matal, nicmatahu, xéewalam yi, alayka, ci yow, wa ala ali Yanqub, ak ci waa kër Yanqub, kama atammaha, comme nim ko matalee woon, ala abawayka, si sa ñaari way jur ya, min qablu, la jiitu woon, te mooy Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahim, wa Ishaq, ak sa maam Ishaq. Inna rabbaka, sa borom daal, alimun, aji xam la, waaye xakimun, ku xarañ la ci àtteem. Yàlla mi ngi ñuy nettali histoire Yusuf, ci la nekk nii ci saar bi. Kon ñoo ngi suuratu Yusuf, toll ci aaya 7. Borom subhaanahu wa taala mu ne: laqad, ca dëgg-dëgg, kaana, nekkoon na, fi Yusufa, ci Yusuf, wa ixwatihi, ak fereeram ya, ayatun, ay kemtaan, lissaa'iliina, ñeel aji laaj. Dañoo ñëw ci yonent bi di ko laaj histoire Yusuf. Is qaalu, jamono, fàttalikul jamono ba ñuy wax ñoom fereer ya, ñu ne la Yusufa, Yusuf daal, wa axuuxu, ak fereeram bi di Benyamin, ñoom ñu bokk ndey ak baay, ahabbu, ñoom la gën a sopp, ila abina, ci sunu baay, sunu pàppa daal ñoom la gën a bëgg, minna, si ñun, wa naxnu, te ñun, usbatun, mbooloo lañ. Inna abana, suñu baay daal di Yanqub, la fi dalalin, mi ngi ci gënale goo xam ne mubiinin, gu leer la. Xam nga dalaal mooy tekki réer, waaye comme Yanqub yonent la, kenn du ko adressé réer, moo tax réer gi dañ koy firee gënale ci ñoom li ñu wax. Léegi nag luy pexe? Ñu ne nañ fexe ba bu gisatul Yuusuf dinañu bëgg. Nan lañuy def? Mooy sànni Yuusuf walla nañ ko wutal pexe. Kon loolu lañu Qur'an di nettali ci suuratu Yuusuf aaya 9. Daje nan ñoom frère ya, ña ngay waxtaan, ñu ne: uqtulu, rey leen, Yuusufa, yonent Yàlla Yuusuf, aw itraxuuhu, wala ngeen sànni ko, ardan, dëkk boo xam ne, yaxlu lakum wajhu abikum, seen xar kanamu baay dana wéet ci gis ko, dootul gis Yusuf. Su ko defee, wa takunu, da ngeen nekk, min baadihi, ginnaaw Yusuf bu fi jógee, qawman, ay nit yoo xam ne, saalixiin, di ngeen sell lool ci seen kanamu pap, dina leen mën a gis ndax gisatul Yusuf. Ndeysaan, daje nañ famille bi. Saa yu ay nit daje doon ay mbokk, même lu ñu daje bëgg a def ñaawteef, dina am koo xamante ni moom ca seen biir dina ñaawlu lañu def. Loolu mooy tekki tamit ne fu mbooloo daje rek am na ñu fa dëggu, am na ñu fa baax. Qaala, wax na, qaa'ilun, waxkat ba, te mooy seen mag ba, minhum, ca ñoom, mu ne leen: waaye laa taxtulu, bu leen rey Yuusufa, bu leen rey Yuusuf, suñu frère la. Su ngeen demee ba mënu leen ñàkk a def, wa alquuhu, na ngeen ko sànni, fii xayaabatil jubb, ci biir teen ba. Su ko defee, yaltaqithu, dana ko for, baadu sayaarati, lenn ca tukkikat ya, in kuntum, sagam nekk ngeen, faa'ilina, di jëf dara ci Yusuf, moo gën rey bi. Qaalu, ñu ne dëppoo nan ca loola. Léegi nag li ñu def mooy plan bi ñuy joxe pour seen papa nangu ñu ànd ak Yusuf. Qaalu, ñu ne: yaa abaana, yow sunu baay, maa laka, waa lu la tee, lu la dal balaa ta man naa dooñu wóolu, ala Yusufa, ci Yusuf? Wa inna, ñun de, lahu, ñeel Yusuf, la naasixuun, aji laaye biir lañ ko, dañ ko bëgg a conseil. Arsilhu, yebalal Yusuf, maana, mu ànd ak ñun, gadan, ëllëg, yarta, ñu foo bànneexu sàmm, wa yalab, ñu foo kaf, wa inna, te ñun sax, Lahu ñeel Yusuf la xaafizuun, aji wattu lañ ko. Papa, waaye papa, bàyyil ñu ànd ak Yusuf, dinañ ko wattu, dinañ ànd ak moom foo, loolooy tax ñu miinante, donte suñu doomu baay la. Xaala, wax na leen moom yonent Yàlla Yanqub di bàyyi Yusuf, mu ne inni man de la yaxzunu nii, dana ma jàqu lool an tazhabu bihi, ngeen yóbbu Yusuf, wa axaafu, ragal naa, an yakulahu, mu lekk ko, azzibu, till bi, wa antum, fekk yéen, anhu, ca Yusuf, xaafiluun, da ngeen ko négliger woon, bàyyi ko ba tilli lekk. Moo tax seexal islam radiallahu anhu Baye Ñas nee na seen papa moo leen jox plan bi, moo leen wax dama ragal tilli lekk ko, moo tax ban ñibbisee ñu ne till moo ko lekk. Xaalu, ñu ne la in akalahu zib, su ko till lekkee, wa naxnu, te ñun, usbatun, ñuy mbooloo, inna, ñun de, isan, kon de, la xaasiruun, aji perte lañ, kon ñun duñ dara. Ñun nga xam ne kenn ci ñun rek bu ko till gisee day daw, bu ñu sàgganee ba till lekk Yusuf, papa, kon ñun perte nañ, kon ñun jaratul ñuy dund, jaratul ñuy dund, loolu échec la papa, kon dañuy weere ci terme yi xew léegi. Non, loolu su ma dalee sa waay munuma daan li ngeen di dégg bari di wax kii, su ma daanee dootuma reer. Loolu la frère wax seen pap Yusuf mi, su ko tilli lekkee papa, kon ñun perte nañ. Alquran mu ne falamma dahabu bihi, ba ñu yóbboo Yusuf, wa ajma'u, daje nañu, dëppoo nañ, ñu ne an yaj'aluhu, ci ne dañ koy def, fi ghayabatil jubbi, ci biir teen ba. Gaa yi jël sànni Yusuf ca biir teen. Yàlla mu ne bam ne cëpp ca teen bi rek, wa awxaynaa, dee nañu, ilayhi, ci moom Yusuf, ne ko bul tiit, waaye la tunabbi annahum, danga dem ba nettali leen, bi amrihim, ci seen mbir mi, haza, lii ñu def, wahum, te ñoom, laa yash'uruun, yëguñu ko sax. Sànni nañ Yusuf ca teen ba, ñibbisi nañu nag ñoom kese. Yàlla mu ne wa jaa'u, dikk nañu wala ñëw nañu, abaahum, ci seen baay, ishaan, jamonoy gee. Fa mel ni ñu demoon sorti rek, ñibbisi guddee, ne papa am na ku lab géej. Ñoom tamit ñibbisi nañ ishaa, jamonoy ngoon, yab kuuna, di jooy. Qaalu, ñu ne yaa abaana, yow sunu baay, inna, ñun de, zahab naa, dem nañu, nastabiq, di rawant, wa tarak naa, ñu bàyyi Yusufa, yonent Yàlla Yusuf, inda mataaina, ci suñu bagage yi, ngir mu garde ko. Ba ñu demee rek, dañoo dem rek, fa akalahu zibu, till ñëw lekk. Gis nga, faa la ñu jëfandikoo. Fa, xam nga ñi jàng grammaire arabe, faa xarfu atfin la, waaye moogu waaw wute nañu, parce que faa moom taqib la, mooy dafa action bi dafa am rek lele topp ca. Waaw, boo dee bu fekkoon wala wax wa akalahu zib, mooy dem nañ sax ba ci kanam, till bi door ko lekk. Su waxoon summa akalahu zib, mooy dem nañ lu yàgg, ndax summa mën naa yàgg, temps bu durée mu lekk. Waaye fa dañoo dem rek, dañoo dem rek, till bi ñëw lekk ko suñu ginnaaw. Moo tax avant ñuy retourner fekk lekk nag, moo tax ñu utiliser baatu fa fii ci ñu jàng grammaire arabe. Yàlla mu ne loolu lañu wax, fa akalahu zib, till bi lekk. Wa ma anta, déet yow, bi muminin lana, nga nuy gëm. Xam naa ni doo ñu gëm de. Walaw kunna, doonte nekk nañu, saadiqin, di wax dëgg. Déggal alquran, Yàlla mu ne wa jaa'u, dikk nañ, ala qamisihi, indi yereb Yusuf bi, bi damin kadibin, ci deretu fen. Mooy deret ban ca def ne mooy deretu Yusuf, till bee ko lekk, du dëgg. Dañoo rey ab gàtt taqal ci deret. Qaala, seen papa ne leen bal li am, Sawwalat lakum, rafetal na leen ba mu rafet, anfusukum, seen bakkan yi, amran, mbir mi ngeen def. Duma wax dara nag lu dul ne fa sabrun, muñ, jamilun, bu rafet rek laay def. Loolu nag fa sabri, samag muñ, sabrun jamilun, muñ gu rafet la. Mu xasaf mubtada boobu di fa sabri, daa di fi bàyyi xabar geeg naatam gi. Wallaahu Yàlla al mustaan, am mooy ki ñuy war a sàkkoo ndimbal, moom la ñuy wéer suñu mbir. Ala ma tasifuun, ci lii ngeen def melal ko. Alquran mu ne wa jaat, dikk na nag, sayaaratun, ña doon tukki. Sayaara ci làngu arab jamono yi oto lay tekki, waaye mooy ñiy tukki ci baat bi fi loolu lay tekki, ñuy doon tukki. Ba ñuy tukki di dox ba ci àll bi, fa arsalu, ñu yebal, waaridahum, seen rootkat ba, ke leen di wutal ndox, na ko demal wutal ñu ndox ca teen ba. Fa adla, yor na, dalwahu, baagam ba ca teen ba. Ba mu ko sànnee rek, Yusuf gaaw jàppandu ci. Waa ji xëcc mu diis, Yusuf jàppandu ci. Ba mu ko xëccee ba mu génn, xaala, waa ji gis Yusuf, xaala, mu ne: yaa bushra, woo naa sama mbégte, haada, lii de, xulaamun, gone la, kon dinaa ko mën a jël su may dem ba yegg fa ma jëm ma jaay ko. Yàlla mu ne waa sarruhu, nëbb nañ ko, bidaa, def ko marchandise. Wallahu, Yàlla, alimun, aji xam la, bima yaamaluuna, ca la ñu jëf. Yóbbu nañ Yusuf nag Égypte, andi ko, war ko jaay. Alquran mu ne wa sharawhu, jënd nañ Yusuf, bi thamanin baxsin, ci njëg bu néew, darahima maaduda, ay dërëm yu ñu mën a lim la. Wa kaanu fiihi, nekkoon nan ca Yusuf, min azahidin, ñu ko soxlawul. Waaw, xam nga bu ne az-zuhdu mooy dummóoyu aduna, mooy soxlawoo aduna rek. Ñoom it Yusuf, frère yi nee nañ ñoom sax dañoo dab gaa yi ne leen kii suñu rakk la, ñu ne dañ koo for ci teen bi, ñu ne ñëw leen ñu jaay leen ko, jaay ko ay lim, ay dërëm, dërëm yu faible. Ndax ñoom lu tax dañoo soxlawuñu woon Yusuf, bëgg rek mu dem. Moo tax mu ne wa kaanu fiihi min az-zahidin. Wa qaala, wax na, allazi, ka nga xam ne, ishtara, moo jënd Yusuf, min Misra, ca Égypte, mooy buur ba. Bam jënde Yusuf ba pare, mu ne limraatihi, soxnaam sa, akrimi, teralal, maswaahu, wàccuwaayam, dalal ko, asa, xëy na, an yanfaana, mu jëriñ ñu, te dëgg-dëgg jëriñ na leen, ndax ba màggee feeñ na. Aw nattaxidahu, wala ñu jàpp ko, wala dan def ko doom. Yàlla mu ne wa kadhalika, niki noonu nag, makkanna, la ñu dalaleelu Yusuf fil ardi, ca dëkk ba, wali nu allimahu, ak ngir ñu xamal ko, min ta'wilil ahadis, ci firi gént. Wallahu, Yàlla, ghalibun, mooy aji not, ala amrihi, ca mbiram, walakin, waaye, akthara annaasi, lu ëpp ci nit ñi, laa yaalamuuna, xamuñu. Mbokk yi, ñu ngi aaya 21. Aaya 22 war ñoo wax yonent Yàlla Yusuf su màggee bañ war ko yónni, ak lay xew digganteem ak jabaru buur bi ko bëgg, ak jigéen ña ko fa bëgg, ak dëkk ba bu bekkooree fan la ñuy mujj, ak ban solution la leen yonent Yàlla Yusuf di jox. Loolu xam naa incha Allah ngeen karaat ñu ci tafsir bi suba incha Allah ñu yeggali ko. Ñu ngi sàkku seen ñaan bu baax a baax a baax. Ñun ñëpp nañu ànd ñaan Yàlla jëlee fi feebar bi, moom rek moo ko fi mën a jëlee. Ñu nangu ne ay jaamam lañ, moom mooy buur bu màgg bi. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla barkeel seen dundu, yal na Yàlla aar leen. Mi nga wax hada wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.